Ba tey dañuy des ci li nga xam ni mooy woolu bi ñu woo Cheikh Yérim Seck. Xalaat yi, position yi taxaw na ci yu bëree bëri. Ku mel ni Mansour Diop nee na ci jamono yi jii ñu toll, xëy na dëgmal ci élection, mënoon nañu moytandiku sax wàllu diffamation ak wàllu diffusion de fausses nouvelles. Waaye ñeneen ci ay jàngatkat itam joxe nañu seen position ak seen xalaat. Déglu leen itam, lu am solo lay doon, ndax Cheikh Ousmane Touré daf ñu delloowaat ca kàddu yi Macky Sall doon wax. Mu ni Macky Sall moo ni ku deful dara duñu la woo, ku deful dara duñu la convoqué. Kon Cheikh Yérim dafa def. Ñu déglu explication yu leer yu Cheikh Ousmane Touré def par rapport ak convocation bu Cheikh Yérim Seck.
Ku ñu woo rek dafa am loo def. Ku ñu jàpp rek dafa am loo def. Patron moo ko daan wax, Macky Sall, vidéo baa ngi fi. Moo daan wax ni ku ñu jàpp rek daf fekk nga def. Kon na jàpp ne ku ñu woo rek daf fekk nga def. Su defuloon duñ ko woo. Moo ak ay junni moroomum ñoo nekkoon ci gouvernement bi. Ñi ko gënoon radical côté politique sax envers l'actuel régime, woowuñ leen. Kon moom buñ ko wooyee daf fekk mu def. Léegi nag lan la def, loolu yoon moo koy leeral. Su nekkoon adresse am, DIC du émettre mandat d'arrêt bi. Yaa ngi comprendre? Wala avis de recherche bi.
Mais la vidéo bi nga xam ne.
Ah, xaaral rek. Xam nga loolu moom ay kàddoom la, waaye li DIC def laa la DIC xam nga xam na këram. Ndax gendarmerie convoqué woon na ko bële passé, kon justice xam na fi mu dëkk. Su fa nekkoon du ñu émettre avis boobu. Bu doon mi ngi fa, période bi ñu koy convoqué, du ñu émettre avis boobu. DIC du ñu ay cuune. Bu ñu xola, bu ñu émettre avis de recherche rek, nekkoo sa kër. Wala jàpp nañ ni yaa ngi ci tànki daw. Léegi nag moom bu defee vidéo na dawut, fan la defee woon vidéo ba? Fan la nekkoon ba DIC bugg ko jox convocation, gisu ko ba émettre avis boobu?
Pour yow da nga.
Kon moom dafa jàpp ne DIC dafa xëy bi rek émettre mandat boobu nii rek pour la forme comme ça. Déedéet. DIC ay professionnel lañ. Bu ñu émettre avis rek am na ci luñ taxaw. Buñ nee diw ñi ngi koy wër rek, daf fekk diw moomu nekkul adresse bi ñu ko war a fekk. Dossier yi muy politiquer na ko baax, na dem wuy. Su defee ñu ne ko yaa def, su deful ñu ne ko defoo. Bu defee ñu wax ko lim def lan la, bu dee lu mu jël bu ko mënee fay mu fay ko. Bu dee du
Depuis passation de service bi, gis nañ de Diégui Diop am problème ak li nga xam ne moo nekk ministère de tutelle am. Après, cette fois-ci, c'est avec la justice sénégalaise.
Moom moo
Déjà on parlait de ce scandale aussi par rapport à
Moom moo jël passation de service am politique ko. Junni passation de service am na fi, déggoo ci benn coow. Moom rek la bosomam coow parce que moo ko politique. War na taxaw ci kanamu seetu, xoolaat boppam na man risque yi may jël, exposé yi may exposé sam bopp, man nguuru Macky Sall gii, est-ce que man maa ci gën a jëriñu? Est-ce que man la Macky Sall gën a defal? Bu posé question yu bëri dina rétropédaler. Macky Sall ngi tranquillement Maroc ak jabaram. Ñi ko faloo na ngi fii ci dëkk bi, yuuxuwuñu, waxuñu. Voilà, bu fi saraxee boppam moo ko yëg de. Jeex na.
Tey si suba dañoo xëy rek, Madiambal Diagne am benn tweet boo xam ne mu envoyé ko si mu def ko, la presse reprendre ko, di xamle ne Cheikh Yérim Seck tey jii war nañ ko déglu foofu la si brigade de la police en charge de la cybercriminalité. Muy xamle ne ñu ngi koy apporter seen soutien ak ñoom ñu ngi rester vigilant par rapport ak cette affaire Cheikh Yérim. Cheikh Yérim ba tey ñu ngi koy déglu foofu le si cybercriminalité foofu le par rapport ak dossier boo xam ne xamagun exactement lan moo tax Cheikh Yérim ñu woolu ko. Par rapport ak Cheikh Yérim, avec aussi cette convocation, lan lay wundu? Parce que fu mu toll nii.
Wunduwul dara nag.
Convocation yi ñu ngi commencé.
Ñooy wër di wax rek, ñoo jékki-jékki mel nii ñu jëfuur ci télé yi. Yérim convocation dafa yéex. Man wax naa bu yàgg ne Yérim dañ ko war a woo.
Lu mu def?
Waaw, parce que Yérim série de dernière sortie yëpp boo ci jël, Yérim wax na ci loo xam ne war naa tax ñu woo ko.
Wax ñu ci benn.
Bëri na. Yérim taxaw na moom autorité yi nekk ci nguur gi am na menacé nañ ko ba yónni nit ci moom, mu ne moom kenn mënu ko menacé. Loolu wax naa fii ne la procureur da ko waroon woo na ko kaay wax ma kan moo la menacé. État de droit lañ nekk.
Ah, mais loolu.
Non, dafa lànk rek. Voilà, non, comme que da nga ko génne publiquement, waroon nañ la woo déglu la. Plusieurs fois yëkkati na kàddu fen Teg ko ci kaw autorité yi, fen ba jël réew mi. Kan moo nekk ci boppu réew mi? Président Diomaye. Bi mu dalee génn ba tey, keroog bi mu defee émission mbeg Pape Ngagne Ndiaye, yore téereem bi di wax ci bin binam yooyu, émission yim ci teg yépp te ni na baat boo xam ne mën nga ko ci woo. Bu fekkee extrait bi ñuy partagé, li mu wax moo ko wax, loolu lu garaaw la, na ko dem leeral.
Lan la wax ci extrait boobu?
Benn arme à feu bu Bandiaky doon jënd, ki ko ko jaay mi ngi nekk ci gaa yu bokk ci nguur gi. Bu dee arme à feu boobu, enquête balistique bi dañoo gis ne dafa rey nit nag. Xam nga moom gis nañu jàpp Bandiaky rek, xamul ba tey raison dëgg-dëgg yi tax ñuy war arme. Yow nga génn arme boobu, ki ko ko jaay mi ngi ci mouvance bu bokk ci pouvoir bi. Yérim, nee naa la, depuis keroog bi mu jëlee ci Pape Ngagne ba tey, émission yim tegle yëpp, bu ci nekk génn na ci kàddu boo xam ne mën nañ ko ci woo. Li ma lay wax nii du ay waxuntu, demal nga toppaat émission mi. Mais benn ñàkk mais benn ñàkk teggin, mais benn ñàkk teggin, analyser teg ko ci yar, mais benn ñàkk teggin, benn degré d'insolence, di wax ak haine, di utiliser moo yoo xam ne nee naa la émission yi mu def yëpp mën nga ko ci woo ci pour diffamation.
Yérim dañ koy
Demal nga retaan. Man Yérim saa yi def émission dama xëy sax, demal nga setaanaat émission bi. Ku wax loo warut a wax rek, nit ñi woo la.
Mais la liberté de la presse, parce que
Saaga liberté la.
Quoi qu'on puisse dire, man.
Ah, léegi dama lay laaj, saaga liberté la?
Man émission yu ma dégg si Yérim, man dégguma Yérim saaga, ay analyse am lay joxe. Loolu fu ñu koy Fu ñu koy ranger aussi, Cheikh Ousmane?
Non, kon setaanoo Yérim. Fenn.
Parce que loolu leen doon xeex jamono Macky Sall.
Fenn. Fenn. Déedéet. Déedéet, xeexu ñoon loolu jamono Macky Sall. Fii ku fi saaga dañ lay jàpp.
Lan leen doon xeex
Liberté d'expression mooy wax dëgg, bokkut ak saaga ndey nit ñi. Boo saagaa nit ñi dañ lay jàpp, boo diffamé nit ñi dañ lay jàpp.
Voilà, muy kàddu yu am solo yu jégalu, mooy kàddu yu am solo yu bàyyeekoo ci Cheikh Ousmane Touré, mu doon jàngat convocation Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ku def lu dul yoon, yoon ngay amal affaire. Bu dee ci wàllu politique lañ koy dugal, ci wàllu dàmb ak politique nag, ñu jàpp ni xëy na moment la boo xam ni mun nañu ko interpréter nu nekk ci wàllu boobule ba ñu weesu élection yi, ndax xam ngeen doxalinu opposition Sénégal ni mu demee, ak itam yenn saa yi tuuma yi nga xam ni moom la ñuy faral di teg ci bu fekkente ni bi waa majorité bi dafa am nu ñuy doxale ngir bëgg yoon. De toute façon, wax ji dana leer ci kanamu enquêteurs yi. Liñ jot ci xibaar mooy dugal nañ ko ci garde à vue, moom Cheikh Yérim Seck, ngir continuer enquête bi. Est-ce que vidéo boobu mu def mooy li tax ñu convoqué ko wala déet? Ba léegi xëy na audition am na ci loo xam ne des na ngir ñu gën a comprendre li dox digganteem ni laaj ak tontu ci policiers yi ak moom. Lu mooy loolu itam, Bougane Gueye Dany dañu ko convoqué woon tey 9h, mais 11h la soog a jógee bureau, ànd ak fu ay otoom. Ful ba taxul mu bari lool nag ca dem boo bële.